Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni leen ko waxee woon, màggalu Kazu Rajab édition 2014, Seneweb TV, alazhartouba.com ci lancé bi nga xam ne ci la nekk, fas yéene leen indil maximum de ziar ci kër yi nga xam ne nii seen i sëriñ lañu, waaye tamit njabootu Sëriñ Fàllu lañu. Bu ñu waxee njabootu Sëriñ Fàllu nag, naam am na njaboot gu góor, waaye tam am na ay njaboot gu jigéen. Ñooñu leen mën nañ cee tudd nga xam ne moo di soxna Maam Mbar Mbàkke, bokk ni kenn ci njabootu Sëriñ Fàllu, def liggéey bu ama am solo. Daanaka ni muy màggale li nga xam ne moom moo di bis bi, kilifa yu bëree bëri njabootu Sëriñ Fàllu Mbàkke dañ ciy faral di yëkkati ay kaddu, di kaddu yoo xam ne kaddu yu soññee la ci soxna si ni mu koy màggale ci njàngum alxuraan, ci njàngum xasaayid, waaye ci anam bu sell boo xam ne moom soxna Maam Mbar Mbàkke bu Sëriñ bintu Sëriñ Fàllu Mbàkke mi ngi koy màggale guddik way juram gi di Sëriñ Fàllu Mbàkke. Kon xam naa ne duñ def lu rek ànd ak soxna si ci daayira yi nga xam ne ñëw nañ ci kër gi ak temps fort bi nga xam ne am na ci kër gi. Ginnaaw loolu tam bu mënee yëkkati ay kaddu, mu yëkkati ay kaddu, ñu dellu siwaat ak yéen.
Jël ku sopp Serigne Fallou Mbacke, koo ci gis la muy sol lépp day waloore baari kala rax ba soo xëyee ma rax ba noo ngi ñaan ci rabba ngay sunum rasoolu nii nga fonke rabba. Alaaji Fallou Mbacke, fii nga teg yonen ba, fii nga teg lamp fa, tax na nuy siyaare Serigne Fallou. Yaa ñàkk ke ñaan, Serigne Fallou, yaa ñàkk ke ñaan. Baayu soxna Mambar, ku sopp soxna Mambar du tas yaakaari ku ko ñaan. Atum jëreer ya yaa ca ñaan ci barke Ahmadul Xadim. Alaaji Fallu Mbàkke, jëfal nga Yàlla jëf ju rëy, ndax Yàlla rek am sa fay. Fal na la jox lay médaille ci barke Ahmadul Xadim. Alaaji Fallu Mbàkke, yaa tudde Seex Ibra Faal soorol bu mag bi Lamp Faal, bëggam nga rëy na fiiri jaal, doyloo nga Ahmadul Xadim. Serigne Fallu, Serigne Fallu maamam serif la, serifun bun serifun serifun tuma jublu la. Serigne Fallu bàyyi soxna Mambar, ku sopp Serigne Fallu defal nii, du xotti saatir, du tas yaakaar, du dawa ji laaj ku laa ñu may la nga gi jël. Fallu xam nanu la, ana Muhammadul Muxtaar, man maa la ko way. Yow Seexuna al Fallu, yaa moom yëfi may nu ci laa law laa ka Seex Fallu xeewali walwali kon sun walwalee te na ngeen way Seexuna al fu dala Fallu nasimun sarifun farisun fadlun Mbakkeng bu soobe la Seex Fallu Mbakkeng bu soobe la ki moo njitta mooy wasila lor dem na xéewali baawaan ya xabaran. Ku sopp Seex Fallu xéewal war la lor dodu la. Mbàkke, noo ngi lay siyaar baax ci bis bi ci barkib Sëriñ Fallu sa waajur wa nga xam ne ku fi teew rek fañ ngay aajoom. Nun ñoo nekk ci kër Seex Sidi Muxtaar di bokk ci say taalibe di la bégal ngir jëmmi Sëriñ Fallu. Soxna Maawa mii day sunu wóllare, moom it nga ñaanal ku baax, ndax ku baax la. Sa école maam waajur wa Seex Murtala fa la génne, nga ñaanal ku baax, sunu wóllare la bu baax. Moo tax bi ñu yëkkatee rek mu am yéene télé bi jël, ndax ku ñuy fonk la, kuy jàppale la. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal baax Serigne Abo Mbacké Falilou mu yàgg fi lool. Di ñaanal Serigne Mamor Ibnu Serigne Mourtada Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal soxna maam Xari Mbar Mbacké bintu Cheikh Amadou Fadal mu yàgg fi lool te wér. Noo ngi fii ci Touba Mosquée, kër soxna maam Mbar Mbacké bintu Cheikh Amadou Fadal, ci bisub Cheikh Amadou Fadal Mbacké di màggalu Kazu Rajab, di 27 ci weeru Rajab. Soxna maam Mbar nag noo ngi koy siyaare baax a baax ak bokki taalibe yi. Soo ba léegi bokki taalibe yaa ngi siyaare ak daayira yi Bambey ak mbooleem tund Bawal gépp, ñu ngi ñëw ànd ak soxna si ci bis bi. Soxna si nag bi mu xëyee jàng na 2000 kaamil ak 500 kaamil, di bëggu maamam, di bëgg way juróom wa Serigne Fallu. Ndax bu nu fàtte ne Serigne Touba moo waxoon ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bi sakantu. Serigne Touba moo waxoon ne dëkk na mag alxuraan ba faaw. Kon su defalee Serigne Touba, bu di defal Serigne Fallu, jàngulu 2000 kaamil ak 500 kaamil, def ko addee Serigne Touba, defal na maam ak bëggam. Te nit nag soo koy defal li mu bëgg, lim boo koy ñaanal da nga koy seetal li mu gën a bëgg nga def ko. Te Serigne Fallou bëgg woon lu dul alxuraan. Waaye soxna si bi ñu jàngee alxuraan yëpp pare, def ne nañ ko ci ñaanal njabootu Serigne Touba gépp nu yàgg fi, tàmbale ko Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada. Kon Mbàkke def na la ko war, noo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool, ndax nit bu defee la ko war kat mucc ci la ko wër.
Kon Mbàkke, noo ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Xasaay yi itam boobu ba léegi ñu ngi koy jàng. Su ngoonee itam Serigne Mourou Galas Mbaye dana fi jàng ak kuréel gi nga xamante ni ñoo nekk Bambey, Serigne Sang Seck dana ko yeggale. Ay bokkam itam ñi bokkul Sëñ Tuubaa ñëpp, li ko dalee ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Modou Mourtala, kum jur rek ñëw na fii savonte soxna si bokk moom bis bi. Bokki taalib itam ñu ngi ñëw. Ah, télé bii nga xam ne nag ci la ñuy wax, seen taxawaay rafet na lool ci bis bi, rawatina fii ci kër soxna si. Te soxna si ku ko wax Al Azhar xam jikkoom ak taxawaayam ci Al Azhar, li mu jëf ci Al Azhar ji nekk Bambey, jëf ko ci Al Azhar yi, kenn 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 mënu koo xayma. Keroog bi sëñ Maam Mor joxee ndigal rakkam yi ñu wër Al Azhar yi nekk ci Sénégal yëpp, otoom la jël moom teg ko ci ne leen ànd leen def ci carburant. Kon soxna si taxawaayam ci lislaam kenn mënu koo wax. Lu ñuy jëf ci Touba ci lu baax loxo mang ca, te jëf ji rëy na lool te wax ji néew. Kon balay sabri sëñ Mbàkke Maram, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi la ba loo mën ren bu dee nga mën fukkam. Sa taxawaay am na solo. Koo bokkal Sëriñ Touba weg na la, fu nu la tudd ci njabootu sëñ Touba, ñun ñi koy wax sax dañuy sigi xoolaat nu. Li ma wax sëñ Ibra Sarr xam ci dara, ba ca xalif général ku la tudd rek dañuy sigi war xool la ngir sa jëf. Ñëpp xam nañ sa taxawaay ak saw doxin ak sa bëgg sa lislaam. Dafa am bis ma ñëw daaw, dama dem ci sëñ Abo Mbàkke, ma siyaar ko ba noppi ne ko man dey Mbàkke dafa am lu ma yéem, ndax soxna Maam Mbar Mbàkke de jàng na nangam ci li muy alxuraan jàngulu ko. Mu tegale woon tànk ba daa wàcce tànk bi ci suuf, daane ma loolu de néew na ci ko def. Kon soxna Maam Mbar, loolu sa xalifa ba, sa xarit ba moo la ko defal. Te it seere nañ sëñ Abo fekk na ko fee nga xamante ni mooy Bambey, sëriñ Baara fekk ko fa, te ñooñu dem ay xaritam la yoon ba ci sëñ Moustapha Falilou jàmbaar ji, yàlla na ko yàlla fayal. Kon soxna Maam Mbar, bokk taalibe yaa ngi nii tey, loo ñaan sunu borom dana ko def. Te it xam nañ ne loo mas a ñaan sunu borom def na ko, ku la mas a dis aaso aajo sunu borom faj na ko. Loolu ñëpp mën nañ koo seere. Kon noo ngi ñaan yàlla na sa taxawaay yàgg ci barkeb Serigne Touba. Lii nuy wax tam mboolem ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp mën nañ koo seere. Kon noo ngi ñaan di ñaan na soxna Maam mii nga xam ne sa doom la, sa lépp la, yor ànd ak rajo télé bi, taxawaayam rafet lool. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin. Yàlla na aju yëpp faju rayo leen. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lañ leen jëlale woon kër soxna Mame Mbar bu Serigne Fallou, di ko nuyu, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm tam waaye xarala yi nga xam ne ñoom lañu àndal ba ngeen mën ñoo teg bët. Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Serigne Son bu Mbacke Maar ci montage bi. Leen dig daje beneen yoon ci yeneen i këru ziyaar. Jërë ngeen jëf.